Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Mbégteeg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek coow lu ne kuru ci parti PUR bi nga xamante ne rek kii di Serigne Moustapha Sy moom moo ko daal di jiite nag. Jamono ji ña fa nekk secrétaire généraux ak fédération ba nag dañoo daal di rek mer ba fottu rek ci anam bi nga xamante ne rek moom la seen secrétaire général bi di Cheikh Tidiane Youm di doxalee. Ci ab conférence de presse bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ni ki samedi bi ñu génn nag, daat nañu yëkkati seen kàddu, gis ne rek ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Tidiane Youm da leen di manipuler bu baax a baax, tam moom ci jëmmi boppam rek bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy delloo ginnaaw seen parti. Xibaar bu nu mel nag, suñu nattangooy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di xamle, ginnaaw bu ñu reproché ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Youm ne dafay daal di utiliser koppar yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci boobule bopp parti sans mu waxtaan ak ñem ca war a waxtaanal, ndaxte nag moom moomu lu jég njaag rek moom mooy njàkk ci yëf yi, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek nañuy doxalee nag dara neexul leen ca, moo waral ñu daal di yëkkati seen kàddu jaarale ko nag ci seen secrétaire national bu Mouvement de la jeunesse bu PUR di woo ci turu Babacar Lo ak ay jegeñaaleem. Ñoom nag ñoom ñoo amal boobule conférence de presse di sàkku nag ñu amal ab congrès extraordinaire. Bu ko defee rek ñu daal di xool bu baax nag seen député bi nag naka lay doxee ak naka la toogee ca pencum ndaw réew mi. Ci mbir mu nu mel nag, suñu nattangooy L'Observateur mi ñu daal di xam ne rek que ne nag daal dinañu mettre en place benn comité boo xamante ne rek dina superviser yëf yi, jaarale ko ci ab organisation boo xamante ne rek bu mucc ayib lay doon. Ne nañu nag dinañu fësal calendrier préparatif boobu les congrès extraordinaire bi nga xamante ne rek daañu ko fas yéene amal nag, te ki nga xamante ne rek moom mooy seen président parti bi di sëñ Moustapha Sy nag nekk sëriñ ci ay Moustarchidine dina teewee nag boobulee mbir. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek àddu rek wax ci mbirum kii di Jérôme Bandiaky mi nga xamante ne rek jamono ji daal day yëkkati kàddoom nag wax rôle bu am solo bi nga xamante ne rek kii di Mimi Touré joxe na ko kër ga mu dëkkoon. Moom Mimi Touré, Jérôme Bandiaky la mu daal di xamle, ki fi nekkoon premier ministre di soxna Aminata Touré nag daal dinay duggee ci jëndum kër bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci xolu Ndakaaru nekk mi septembre, ndaxte nag kii di Jérôme Bandiaky moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi ca fi nga xamante ne foofu lañ ko placé en détention provisoire ci kanamu doyen des juges d'instruction bi nga xamante ne rek spécialiste la ci wàllum karange, na nga koy daal di accusé que ne nag moom mi dafa collaboré woon ak ñi fi nekkoon président. Ci mbir mu nu mel nag, ñu gën koo xam ci turu Seyna Peur, moom si jëmmi boppam rek daal nañ koy déclaré nag coupable ci kanamu opinion publique bi, ndaxte moom si jëmmi boppam bu ñu ko dégloo nag ba noppi nag daal nay weddi rek tuuma yi nga xamante ne rek moom la ñu tegoon ci kawam. Moom nag daal dinay dëggal que ne nag moom si jëmmi boppam rek rumeur yi nga xamante ne daal nit ñi ñu ngi koy wax ci lu ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy usurpation de fonction ak escroquerie ci état bu Sénégal, kii di Bandiaky nag daal na ci indi ay leeral. Moom nag la mu daal di xam ne moom assistant de sécurité la, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom moo ko war képp ku muy liggéeyal daal mu daal di sàmm sa kaaraange ak sa kaaraange njaboot. Ci mbir mu nu mel nag moom la doon liggéey ci contexte bu nu mel, daal dinay dëggal ne nag kii di Aminata Touré moom moo ko engagé woon ngir mu sàmm nag lii di kaaraangeem ak yenn déplacement yi nga xamante ne rek doon na ko wéyal. Ca boobule jamono nag mi ngi doon dund ca quartier bu Mamel. Moom ci jëmmi boppam rek da daan faral di retard. Ci la ko nag ex premier ministre bi di Aminata Touré daal di proposé nag ab villa boo xamante ne rek dina ko jege lool ngir mu mën di xëy si di partager nag ak njaboot gi. Kii di Bandiaky ma ngay daal di dëggal ci demande logement bu nu mel nag ña ngi ko signé woon en tant que agent de l'État, waaye nag comme assistant de sécurité. Ginnaaw nag ba Aminata Touré jógee ko foofu ca boobule poste, ne dafa continuer nag di dëkk ca boobule kër, ndax moom ci jëmmi boppam rek dëkk ga mu dëkkoon ca kër goog moo ko may mu jege ak kii di président de la République, doon fréquenté nag palais ba. Ci lu ñeel accusation yi nga xamante ne moom lañ koy accusé nag ne dafay yëngatu ci trafic d'armes, nee na nag yëngatuwul ci benn yoon, waaye nag mbirum kii di Didier Badji ak Fulbert Sambou amul benn laaj boo xamante ne rek daal nañ ko koy laaj ci kanamu juge bi. Ginnaaw bu ñu ko interroger nag ba noppi, kii di Bandiaky bu ko neexee rek mën na demander ab liberté provisoire saa su ko neexee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bi ñu jógee foofu dañuy wax ci Cheikh Issa Sall ak Mame Boye Diao mi nga xamante ne rek ñu ngi leen di tudd nag ci mbirum lubal koppar foofa ca Caisse de dépôt de consignation. Kii di Cheikh Issa Sall nag ak ñaari anciens directeurs généraux, ñoom ñooñu nag ñu ngi leen di tudd rek ci yëf yi, ginnaaw nouveau directeur général bii di Société de construction de l'aménagement di SECAM ak ki nga xamante ne moo ko fa jiite nag di Mame Diakhoumpa daal dinay porter plainte jëmale ko ci Babacar Ndiaye mi nga xamante ne rek ancien actionnaire la woon Ca boobule kër nag ma ngi koy toppee ci lu toll ci 6 milliards ci suñu koppar foofu ca Caisse de dépôt et de consignation bi nga xamante ne rek jamono ji moom nag ña ngi koy daal di topp ne nag koppar yi nga xamante ne moom la waroon a fay mu toll ci 1051 milliards, 1051 milliards de francs CFA nag jàpp 1700 milliards versé wu ko. Ñoom ñaari anciens directeurs généraux yooyu ca Caisse de dépôt et de consignation ñu ngi leen di tudd nag ci wàllum koppar, comme ni ko Libération xamle, muy Cheikh Issa Sall ak ki nga xamante ne rek moom mooy Mame Boye Diao ci nguuru ko Macky Sall. Ñoom ñooñu nag ab plainte direct rek lañ leen daal di visé, jaarale ko nag ci patron SECAM mi nga xamante ne moom moo porté plainte. Waaye nag ci audition bi moo foofa ca division d'investigation criminelle daal dina indi comme leeral que ne Diakhoumpa dina daal di tudd nag ci yooyu les dispositions. Ba tey rek bu ñu sukkandikoon nag ci boobule journal, moo ne ma ngay daal di xam ne ci kanamu enquêteurs yi foofa ca Caisse de dépôt de consignation nag daal nañu fay prix yi ngir part foofa ca SECAM. Waaye nag ministre bi nga xamante ne rek moom la ñu dénkoon wàllum finance ak budget di dem si Yàlla Moustapha Ba dafa adressé woon ab lettre directeur général boo nekkoon ca boobule jamono di Cheikh Issa Sall ngir sàkku nag mu daal di dakkal lekk prise de participation yi. Naam sax mbir mu nu mel nag lii di paiement yi dañ ko doon continuer, mu tolloon ci 4,7 milliards de francs CFA. Bu dee Mame Boye Diao nag lan la ci laalee? Libération mi joxe boobule xibaar ne na kii di Diakhoumpa daal dina signalé que ne yooyu les négociations mu ñeel cession yu SECAM joxe woon démarré woon nañ ko nag ci magistère am, maanaam ci jamono bi nga xamante ne rek kii di Mame Boye Diao moom fa nekkoon directeur général, ndax premier versement bi nga xamante ne rek doon na ko amal nag ci bu mu mujj a def, mi ngi ko def ci jamono bi nga xamante ne rek moo fa nekkee woon directeur général. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci màggal bi nga xamante ne rek moom moo ñeel màggalu Kazu Rajab nag amal nañ ko foofu ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Niki tey ci altine daal nañuy nemmeeku nag mbooloo mu takko takku taalibe yi jógee ko fu ne rek ci biir réew mi ak ci bitim réew ngir ñëw fekke si nag boobule événement bu ama am solo nag foofa ca capitale mouridisme di Touba Mbacké. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy pèlerins yi jógee ko nañ fu ne rek ci biir réew mi ngir fekke si nag boobule màggal. Ñu fàttali leen ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne Fallou Mbacké, moom moo nekkoon ñaareelu xalifa général des Mourides nag. Ni ki tey ci fajar gi daat nañuy nemmeeku ca mausolée bu Serigne Fallou nag ak ba nekk ca grand mosquée bu Touba. Mbooloo mu takkoo takku nag jóge ko fu ne rek ngir ñëw nag fete si boobule màggal. Ñu fàttali leen kii di Serigne Fallou Mbacké nag mu ngi nekk xalif niki 13 juillet 1945 ginnaaw génn àddina magam bi di Cheikh Moustapha Mbacké mi nga xamante ne rek daal dinay jouer rôle bu am solo nag ci jumaay Touba be. Liggéey ba nag ñoo ngi ko dooroon ci atum 1932 ci initiative bi nga xamante ne rek ñi ko fa wutu woon nag ki ko finalisé di Serigne Fallou mi nga xamante ne rek moom moo inauguré boobule juma niki 7 juin 1963. Jotoon na mobiliser nag murit yi ngir ñu contribuer wu wane rek seen ambition ci boobule projet. Ba tey jii nag jumaay Touba bokk na ci édifice yi gën a mag ci Afrique wërngal këpp nag. Ginnaaw bu mu dëddoo àdduna nag niki 6 août 1968, kii di Serigne Fallou Mbacké, ki ka fa wutuwaat di Cheikh Abdou Ahad Mbacké la ñu tegoon nag mu nekk ñetteelu xalifa général des Mourides. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale ak Malick Naar ak Amina Poté. Jamono ji nag coow li nga xamante ne moo ne kur ci seen diggante, Malick Naar daat na ci yëkkati ay kàddoom ne na nag bu fekkee ne Poté yaa ngi may dégg, sa place fii la. Kii di Malick Naar xalaatul benn yoon rek tàqalikoo ak soxnaam si ginnaaw xibaar yi nga xamante ne rek ñu ngi koy fësal naan kii di Amina Poté dafa daal di divorcé ci ay publication audio ak ay discussion yi nga xamante ne rek sekkoon na ko ak benn xale bu jigéen. Ci mbir mu nu mel nag kii di Malick Naar daal dinay yéeg ci live fu kii di Kaliphone. Naam sax kii di Amina, même bu fekkee ne sax ma ngay demandé divorce, ne bu ko Amina ñaanee baat moom du ko may baat benn yoon, ndaxte nag ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy mécontent yi nag dinañu gën a mer, ndax moom si jëmmi boppam rek xale bu jigéen bi nga xamante ne moom moo ko enregistré, bu ko neexee nag mën na ko fësal, mën na ko siwal ci réseaux sociaux yi, ndax daal pasem dara baaxul ci kàddu yi kii di Malick Naar. Ne na nag Amina Poté, bu fekkee ne daal yaa ngi may dégg, jàppal ne sa place nag ci sama wet la, ndaxte nag bëgg naa sa dara mënatu koo dindi te xalaatuma benn yoon lekk di la may baat. Di kaddu kii di Malick Naar. Ne na nag dafa daal di jàppee Amina Poté comme yaayam bi ko jur. Loolu mën na ko waat ci alxuraan, ndaxte nag kii di Amina Poté da ko daal di génnee ci mbir yu bare bari. Di kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati moom Malick Naar ci live ki nga xamante ne rek moom mooy Kaliphone. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.